Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyuwaat baax te di leen ziar. Alal kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Kàddu yi Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne si ne dafa gëm li mu doon ba pare ak yàq waxu ci dara. Mbokk yi, nañ ànd dem déglu Ousmane Sonko, kàddu yi am solo yi xam ne si ne wax na ko, yàq gi am ci biir. Nañ ko déglu, après mu ñëw def ci suñu jàngat, incha Allah.
Ndomb tànk rek, société bi organisé wu autour de vous, commencé la def nag ndaanaanu koñ bi, lu ne ñu tuddee la ko. Yow it nga bëgg a wane ni jàmba ñaaw nga te sa salaire mayewu ko, alors que tout le monde sait qu'une fonction publique, qu'elle soit politique ou administrative, ne peut pas permettre ce train de vie. Et ça, professeur Lamane am na liggéey boo xam ne l'ensemble de la société, nitu diine yi, muy waa jàngu bi, muy imaam yi, muy xalif yi, muy li ñuy jàngale ci école yi, ci daara yi, y a tout un travail de socialisation ou de resocialisation ba nit ñi xam ne alal kenn du ko lijjanti, alal da nga koy liggéey durement, semaine après semaine, année après année, mais du luy tomber du ciel. Am na nag un certain nombre de mesures yoo xam ne mun na jëm ci faciliter ñu réduire taar yu bari yoo xam ne ñu ngi koy dénoncer ci administration, ba ci gabegie bi, mooy yàq bi am ci biir administration, les comportements. Daaw dama ñëw jël benn arrêté wax ci ni ñu war a yàqanalee alalu administration, parce que alalu administration, c'est l'impôt des Sénégalais. Nit mun na bàyyi climatiseur am mu tàkk week-end bi yépp, mu tëj bureau bi dem ñibbi, te doomam bu fàtte woon climatiseur bi 10 minutes ci chambre bi, boo moytul yaramam dina tàng. Ñu war a mun a considérer le bien public, sinon plus, mais du moins autant que nos propres biens. Sàmmanteeg alalu réew mi, parce que li ñuy yàq ci administration bari na lool. Loolu di ay programme yoo xam ne am na lu ñu ci war a def ci formation, mais également ci réglementation. Moo tax ñu jël décision samp lu ñuy wax lu mel ni centrale d'achat, ba nga xam ne lépp loo xam ne dafa jëm ci lu ñuy jënd ci administration, ñu mun cee am benn droit de regard pour éviter yàq bi ak surfacturation yi, parce que loolu yëpp ci service public la bokk, l'offre de service public. Léeg-léeg li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon a tabax ñetti yoon. Li ñuy def pour tabax benn yoon mënoon na def ñetti yoon. Bi ma demee Côte d'Ivoire temps yële, dama dem visiter le stade de Bouaké, qui est presque aussi beau que suñu stade bi. Ñu ne ñoom 54 milliards lañ ci def, ñun fii def nañ 150 milliards pour avoir un stade.
Ginnaaw bu ñu dégloo kàddu yi Ousmane Sonko yi, mu nekk lu mat a bàyyi xel, lu am solo lool, muy lan? Yàq gi nga xam ne si ne mi ngi am ci administration bi. Wax dëgg fa Yàlla, dañ waxante dëgg nag, ndaxte tey am réew boo fa nekkee, maanaam bu fekkee ne yow da ngaa nekk sa bureau, yow yëngaluwoo ko ak yow sa kër, kon da ngay xam ne y a quelque chose là-bas, ak yàq mi ngi am ci biir. Parce que yow bu fekkee ne da ngaa nekk sa bureau, man fayuma courant bi, fayuma et cetera et cetera, ñu mu neex laa koy doxale. Yow bàyyi sa clim muy tàkk, nga dem weekend ñëwaat fekkaat sa clim muy tàkk, loolu lépp lan la? Di yàq. Loolu amul solo. Gis nga, li am solo mooy am réew bu fekkee ne da nga ko bëgg a tabax, maanaam yow mi nga xam ne si ne yaa ngi bokk ci biir administration bi, war ngaa yaxanal ba xam ne yow président bii war nga koo dimbale ci lu bare bare bare, parce que loo ko gën a yàqal nag, muy gën a am problème, di gën a am ay jafe-jafe. Kon nañu def économie bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne si ne ñu ngi ci biir gouvernement bi. Bu duggatee seeni bureau, ñuy yamale bu baax a baax yàq gi, ndax yàq amul solo, surtout jamono ji nga xam ne sedd la nag. Lu ci jar taal clim amul solo, lu ci jar yàq amul solo. Nañ bàyyi xel bu baax ci yàq bi. Mbokk yi, Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne si ne nit ku dëggu la, te nit ku diin la, nit la koo xam ne si ne wax dëgg fa Yàlla, buñ ko bàyyee sago ci mu liggéey, bañ koo yàq, bañ koo yàqal.
Moom Bassirou Diomaye Faye, wallahi alazim, réew mi dana jëm kanam. Te réew mi, kenn ku nekk xam na ne réew mi mi ngi jëm kanam, ndax tey Macky Sall lu mu fi bàyyi woon rek ci lu cher, tey mën naa ne la gars yi wàññi nañ ko ba nit ñi yëg ne prix bi fi Macky Sall bàyyi woon amatu fi. Loolu moom, kuy waxal Yàlla, di waxal sa xaqulaay taala, xam nga ne loolu am na Sénégal. Donte bari na ñuy jàmba naan amul xaalis, amul xaalis, parce que li tax du mën a am xaalis bu xamee si ne day circuler lépp, Macky Sall moo ko teg. Nañ waxante dëgg, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, bàyyi ñii ñu doxal. Wallahi, bu doxalee danañ gis changement bu rëy ci biir Sénégal. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen di abonné tey partagé, waaye di like ngir yokk ñu doole. Donte dañuy doog a door wala donte ban dooree yàgg na, waaye dañoo defoon pause bu xaw a yàgg lool. Ngeen mayaat ñu doole rek, ñëw incha Allah bokkaat ci mbuux buuxloo bi yoon wi incha Allah. Jaajëf, tegal foofu.